Salaamaaleykum téléspectateur TMDB TV. Tey nag ñu ñëwoon fii tey si biir dëkk bi rek. Waaw, bëggoon fee seeti suñu benn mbokk boo xam ne doomu sénégalais la, pour rek ñu jéem a waxtaan si li nga xam ne moom mooy li ci dëkk bi. Li ci dëkk bi, comme ni ñu koy faral di defee rek. Waaw, di ñaan seeti ñëpp. Tey nag ñoo amoon benn gan boo xam ne dañuy dem rek xool ko nu mu toogee, waxtaan ak moom si biir dëkk bi nag, si li nga xam ne moom la immigré ji dund. Kon topp la mi ñu dem. Ñu ñëwoon nag seet si woon suñu benn doomu réew boo xamante ni boo ngi ci biir dëkk bi fii. Am na fay at yu bëri nag, ñu bëggoon sekk ak moom benn waxtaan boo xamante ni li nga xam ne moom la xam si dëkk bi ak lu muy dund si dëkk bi comme en tant que doomu Sénégal. Kon Youssou, ñoo ngi lay nuyu.
Salaamaaleykum Mamadou, ñu ngi lay fay. Waaw, maa leen di nuyu ñun ñëpp, waa Sénégal, waa Espagne yëpp nekk si dëkk bi, maa leen di nuyu bu baax a baax a baax. Man maa tudd Youssoufa Diop. Waaw, dëkk bi nag xaw naa fa yàgg.
Yow, fu mu toll nii, ñaata at nga def si dëkk bi?
Fu mu toll nii, def naa ay 17 ans si dëkk bi.
Nun naka nga fi ñëwee?
Si gaal laa dugg si ñëw Espagne.
Est-ce que dëkk bi tamit aussi, bi ngay ñëw, li nga fi doon xaar yaa ngi koy gis wala naka la?
Non, exactement, dëkk bi lu ma fa doon lu ma doon lu ma doon lu ma sa doon séntu, gisuma ko si dëkk bi. Ndax dëkk bi dama foogoon saa bu ma ñëwee damay xam nga samay affaire day changé. Mais bu ma ñëwee ba léegi daal, xam naa ne affaire bi métti na, métti na, mais maa ngi sant Yàlla.
Ak nu mu mënta demee nag, dëkk bi moom moo tane Sénégal. Fi nga jëm yeggagoo fa, mais Sénégal li nga fa nekkee woon ak li nga nekkee fii xëy na nag du benn nag.
Waaw, loolu moom dëgg la, Mamadou. Ndax dëkk bi moom dëgg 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 dëgg, fu ma nekk fii nii moo tane Sénégal. Ndax lu mu dee dee boo amee sa benn liggéey boo xam ne am weer lay doon wala 2 weer, loolu lu mu dee dee di nga mun a faj sa soxla quoi. Mais Sénégal boo fa nekkee, benn rythme rek moo fay nekk. Ndax foofu man mool laa woon. Xam nga dama daan dem géej, at bu jeexee gaa doo yenn saa yi doo am dara. Waaw, même saako ceeb sax doo ko am. Liggéeyatuma. Ndax coronavirus bi dafa xaw a sonal dëkk bi. Liggéey ñi nga xam ne ñoom borom pressa yi, liggéey dafa xaw a wàññeeku. Ñeneen ñi jëlatu ñeneen ndax ragal, ndax feebar bi.
Corona bi moom, àdduna bi yëpp la lëmbe fu mu toll nii. Yàq na lépp. Est-ce que waa Sénégal, sa mbokk ñi nekk Sénégal, loolu ngay wax noonu, xam nañ si loolu?
Waaw, sama mbokku Sénégal yi xam nañ ko. Man ndax man lu ma nekkee moom lay wax samay famille. Du ma leen fen. Bu ma amee dama leen wax ne am na, bu ma liggéeyul dama leen wax ne liggéeyatuma. Loolu mooy dëgg.
Mais Youssou, yow fu mu toll nii, boo doon wax ak waa Sénégal ñi nga xam ñoom ñooy waaj a ñëw wala ñi xamul ñu lu nekk si dëkk bi, yow lan nga leen di wax?
Gars yi nekk Sénégal ñi nga xam ne dañoo bëgg a ñëw fii nii, ah, dëkk bi man du ma wax ne que bul ñëw quoi. Waaw, ku nekk ak lu ma bëgg. Ndax ki nga xam ne moo xalaat pour ñëw Espagne wala pour ñëw feneen, xëy na lu mu nekkee fale moo xaw a métti tar. Ah, bu amee situation boo xam ne gars yi mun na ko jëlee loo xam ne saa légal la, na ko jëlee légal moo gën quoi. Ndax gaal yi moom, wax dëgg, gaal yi nekkul woy, nekkul woy. Ndax nit ki moom fa la si la si jaar si de. Mais am na loo xam ne ay risque la quoi. Ndax man gis ma gaal bu ma dugg si, am nga ñaata jour laa ko dawee? 10 jours laa ko daw, Mamadou. Maa ngi ko jëlee ba Ziguinchor. Bu ma ñëwee fii nii, defuma dara, egg si port bi. Xam nga gars yi jël ma ne na yaay patron bi. Ñu téye ma. Mais amuñu woon preuve. Bu ñu eggsee nag, xam nga bu am ay 3 jours, ñu yóbbu ñu benn centre. Bu ñu am 3 jours, ñi nga xam ne ñooy boole doog a boole. Signalé ñu.
Waaw.
Gars yi téye ñu. Xam nga bu ñu téye nag, ah, ñu jàpp ñu. Man door nañ ma 4 ans, 4 ans 5 mois. Waaw, ndax 2008 laa fa ñëw. 2008 laa fa ñëw, génne 2013. Mu ñaataat.
Léegi yaakaar naa Youssou, foofu nga dugg noonu nag, point la boo xamee ne nii il faut ñu xaw faa taxaw tuuti, parce que li nga wax nii, yenn saa yi dañ koy faral di dégg. Yow bi ngay ñëw, par exemple yow da nga bokkoon si ñu indi woon gaal bi kon. Ziguinchor ba Tenerife. Léegi yow bi nga ñëwee, ñi nga xam ne ñoom ñoo la téye, autorité Espagne yi, naka la ñuy def ba xam ne yow yaa indi woon gaal bi?
Xam nga fii nii, comme maanaam boo defee rasta, xam nga genre yooyu rasta laa defoon. Mais bu ñu egsee si ay si port bi, si la gars yi di may accuser quoi. Tú eres jefe de cayuco. Jefe de cayuco. Ma ne kon ñii dañuy tuul. Mais à la fin dañ maa mujj a boole si gars yi. Waaw, bu ñu demee ba si centre ba, gars yi nag fa la ñu génnee ay photo yi. Ñu amoon ñetti pôle yoo yu ñu jëloon waa Kolda, ñoo xam ne dañ leen jëloon Thiamas. Après bu ñuy enquête, ñu tegal leen lii contrat la, lii xaalis la. Ñu tegal leen anti-prek ki nga xam ne Sénégal la, ñu wax leen.
Xam nga, ñu wax leen si olof bi kii, boo leen waxee ñi nga xam ne ñoo ne ñooy responsable. Après gars yi dañ leen di génn, dañ leen di libéré ak seen kayit ak seen liggéey.
Di leen nax daal.
Waaw, di leen nax daal. Waaw, si la gars yi nag si lañ signalé. Waaw, dañoo toog ba ay dañoo añ boon ay ngoon yooyu, gars yi ñëw, xam nga, ñi nga xam ne ñoo leen jot a signalé, jël leen yóbbu leen prison. Xam nga, les prison bi ñu wax ne après foofu 6 mois ngeen di def foofu noonu, mais uppoon leen at boo xam ne dañ leen préventive, loo xam ne at loo xam ne bu kenn waxu si yéen dara. Waaw, at bi bu mu jotee nag, 2000 lan 2009 bi bu mu jotee, si la gars yi wax si ñun quoi. Bu ñu waxee mais ñu tercer grado. Tercer grado boobu noonu signifie na comme yaa ngi si biti, yaa ngi si biir. Waaw, mooy jamono yooyu nag si laa ñëwee fii fi ñuy wax Asturias 2010, le 10 octobre laa fi egg si fii Asturias. Bu ma ñëwee nag, tercer grado laa ñëwoon. Am na benn 11 jours yéen a ngi doon feetu fii nii. Fête boobu noonu si laa génne woon tercer grado boobu quoi. Mais à la fin, juzgado vigilancia no está recuerdo, comme moom d'accord si kii mu am, ndax lu ma boobu maa ngi desal 3 ans, benn at rek laa def si prison. Amuñu d'accord quoi. Comme tercer grado bi mën naa ko am, ndax lu ma desaloon si peine dafa desoon lu bari. Ñu delluwaat woon si biir. Xam nga, si biir laa nekkoon nag, nekkaat foofu, nekkaat foofu ba jeexal lépp. Bu ma jeexalee 2013, loola le 11, le 10, le 11 laa génn. Ñu jëlaat ma yóbbu ma ba Aluche Madrid. Def naa fa weer, defaat foofu weer ba weer bi moom, weer bi 4 jours moo si desoon pour weer. Xam nga foofu maximum boo mu amee weer rek, gars yi duñ la delloo. Si lan ma bàyyi liberté.
Yow def nga 4 ans si biir jeel bi.
4 ans 4 mois.
Te loolu yëpp say mbokk sénégalais ñoom ñoo la ko yóbbee.
Waaw.
Ñoo xam ne da nga lañu indi ba fii. Yaakaar naa ne gaale bu ñuy teer, ñëpp dañuy bàyyi machine bi. Kenn du nangoo laal machine.
Kenn nangu laal machine.
Pour rek, pour ñëpp maase rek. Bu ñu laajee bu kenn wax. Waaye yow léegi ñooñu nga xam ne ñoom ñoo signalé, yow ban message ngay lancé si ñi nga xam ne ñoom ñooy ñëw, bu ñu ñëwee ba fii, teg ñi nga xam ne ñoo lañu indi, maanaam coono boobu, parce que lii coono coono la. Parce que 3 ans yooyu, 4 ans yooyu nga def si biir jeel bi. Te loolu yaakaar naa bokkul ak say preuve. Tubaab bi dañu leen piégé. Waaw, dañu leen piégé, tegal leen li nga xam ne mooy xaalis ak contrat, ñoom ñu yaakaar ne dëgg la. Mais loolu ñoo yow ñiy ñëw, ban message nga leen di lancé?
Comme maanaam ñi nga xam ne ñoo bëgg a ñëw, comme ñi nga xam ne ñooy indi gaal yi, ñoo nga xam ne ñooy responsable, bu ñu egsee bu leen boole. Ndax xam nga mbir gi, mbir mi moom an naxaate la quoi. Ndax nit ki moom boo leen boolee moom, après yow da ngay mujj ci Sénégal, ndax dañ lay delloo ji. Ndax ci espagnol bi moom bëggul ki nga xam ne mooy cibaaro. Comme ku dulkat bëgguñu ko.
Ngeen xam ne Youssou lu mu wax nii, dund na lu métti nag, parce que ku jóge Sénégal ñëw indi gaal ba muy yegg si, ngeen ñëw yéen ñëpp, kenn xamul kan moo indi gaal, parce que ñëpp nag ñi nekk Espagne nag wala xaaj bi ñu si gën a bëri xam nañ ne fii boo lañ gaal bu yegsee, bu ñu xamee ñan ñoo indi gaal yi rek, am na yeneen peine yoo xam ne moom la ñu leen ñuy teg. Kon ngir Yàlla, boo leen ñëwatee ba yegsi, tubaab bi dañu la ñuy nax rek, di leen tegal ay xaalis ak ay contrat. Loolu yëpp pour ngeen wax rek la. Te boo leen waxee, xoolal coono bi nga ñu teg doomu Sénégal yi. 4 ans la def si biir jeel bi avant muy génn, def 4 ans foofu ndax rek moom moo indi gaal yi. Te loolu amaan naa ñi nga xam ne ñoom ñoo wax, bu ñu waxul woon moom kon heure bi waroon na ko fekk si yeneen situation. Mais ñu bàyyi si xel bu baax, bu ñu yegsetee, tubaab bi lépp lu ñu la mën a dig ak lépp lu ñu la mën a wax, dañuy def piège rek pour ngeen wax rek. Te boo leen waxee rek, yéen a ngi lor ay doomu sénégalais. Kon yaakaar naa loolu message boobu leer na. Mu nekk lu métti nag, loo xam ne nii dëgg-dëgg jóge sa dëkk ñëw fii, say morom di génn, yow ñu dugal la foo xam ne ay at at nga fay def. Kon Youssou, dañu lay bàyyi nga tàggatoo ak suñu waa téléspectateurs yi. Lan nga la ñu wax?
Waaw, seen téléspectateurs yi, waaw, dara yamal, maa lay nuyu bu baax. Maodo, maa lay nuyu bu baax. Yàlla fay leen, réussir leen si li ngeen di def. Xam nga, yëkkati leen si kaw. Wax dëgg, dëkk bi moom métti na quoi. Ndax dëkk bi moom mooy loolu, boo ñëwul fii doo ko gis. Ndax nit ki moom bu lay wax nag, nga xam ne lu mu lay wax dëgg la quoi. Ndax boo xoolee man bu ma génnee, toogaat naa yeneen 3 ans. Lan yeneen 3 ans doo ko am prof. 2018 bi laa doog a am kayit.
Xool loolu rek.
Année bi jàll laa doog a dem Sénégal. Waaw, sant naa Yàlla nag. Ku bugg a ñëw nag, ah, nga ñëw ko si loo xam ne légal na. Ndax dëkk bi moom ku nekk ak sansam la quoi. Mun nga ñëw, xam nga, ñi nga xam ne ñoo fi nekk def na fi 20 ans, yow mun nga ñëw tey ji nga am loo xam ne amuñu ko. Waaw, ku nekk ak moom am sansam la quoi. Man daal fa laa yem daal.
Dëkk bi métti na. Dëkk bi, kuy ñëw na nga jaar voie bu légal, loolu la ñuy conseil ñëpp. Donte nag xëy na Ñi koy wax ñëpp mën nañu wax ne ñoom si gaal yi lañ jaar si, mais nag jaar si gaal yi xam lu si nekk moo tax nga mun a wax nit ñi pour ñu jaar si voie légale. Te xam nga ne fu mu toll nii sax li woon nekkatul léegi fu mu toll nii. Kon yaakaar naa dégg nañ Youssou li nga wax, ñoo ngi koy sant bu baax. Di sant waa suñu téléspectateur yëpp nag, ne leen nag nii rek lay bëgg demee. Dinañ dem di seeti ay Moodu, dugg fu nekk nag pour indi leen rek li nga xam ne moom mooy nekk ni Moodu yi si biir dëkk bi. Kon Youssou, looy tàggoo?
Waaw, lu may tàggoo, xanaa di leen gërëm rek. Di gërëm waa Sénégal, di ñaanal ñi nga xam ne ñoo nekk si dëkk bi. Xam nga, Yàlla réussir leen. Ñi nga xam ne ñoo réussir, Yàlla yokk leen si kanam. Ñi nga xam ne ñoo réussir, Yàlla may leen li ñu bëgg a doon loo xam ne moo gën si ñoom. Xam nga, man loolu laay fa laay yem daal moom.
Waa kon suñu téléspectateurs yi, ñoo ngi la ñuy sant yéen ñëpp, di leen tàggatoo beneen yoon si beneen numéro.